Salaamaaleykum mbokk yi ak xaritu téléspectateurs yi ñuy topp ci Light Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci benn plateau bu spécial, plateau spécial Bideew bu Bees, spécial Am The Best. Tey nag dañu toog toogaay bu rafet di bàyyi suñu invité bi nga xam ne moom mooy Am The Best, the Golden Boy, the hero ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay sobriquet yuñ koy woowee la. Ñu bàyyi ko mu présenté wu suñu plateau Light Vision. C'est ici que ça se passe. Am The Best, ñu ngi lay nuyu.
Jaajëf Peps, maa ngi lay ziar bro, di la bëggee, di bëggee téléspectateur Light Vision yëpp. Xam nga, that's your homeboy I'm the best, the golden boy, le lion qui ne dort pas.
Le lion qui ne dort pas et qui ne dort jamais même.
Yeah, dafa
Dëgg-dëgg, à l'occasion bi nga xam ne ñun toog nañ fii ci sortie album bi nga xam ne mooy Bideew bu Bees, génnee le 1er janvier. Tey nag ñu toog fii di def entretien, war a waxtaane ci album bi. Mais bala ñoo dugg ci album bi, on va un peu retourner en arrière pour xool Am The Best ban année la démarré carrière am.
Bon, pour wax si année bi ma démarré sama carrière, mën naa ne maa ngi rap depuis l'enfance. Yàgg naa ko fay depuis ma nekkee xale, parce que su ma fàttalikoo, su ma doon jàngi école, bu ñu daan def exposé, bu ñu exposé ba pare, dama daan freestyle exposé bi pour prof bi mën ñu yokkal ay notes. Te temps yooyu maa ngi def ay sixième, ay cinquième, donc loolu yàgg na quoi, depuis bi ñu nekkee xale la. Mais bi ñu commencé def carrière musicale, c'est en 2016, parce que sama premier projet Takandeer maa ngi ko génnee en 2016, mixtape la woon. Bi ñu ko génnee après, gars yi boole ñu si projet yi génn si département de Rufisque bi. Ñu rajo Joko FM organisé benn compétition, tuddee ko Top 5. Léegi bi ñu ci boolee, ñu nekk yeneen 25 artistes yu nekk si département bi, ñu dem compétition. Après Yàlla dogal ñu bokk si ñuy gagné compétition bi, parce qu'ils avaient choisi cinq artistes si département bi, te ñun ci ñuy choisiroon ci lañ bokk. Ñu produire ñu benn maxi bu tuddoon Maturité en 2017. Bi maxi boobu génnee en 2018, ma génnee sama premier EP Golden Boy First. 2019 ma génnee sama deuxième EP Golden Boy 2. 2020 ñu nar a génnee album, Covid bi dugg. Bi Covid bi duggee nag, après on s'est dit que vu que instant bi nii mesurer, maîtriser guñu affaire bi, xamuñu fu mu jëm, donc nañ dal. Ñu commencé di def ay vidéo, di def ay clip, di génnee benn par benn. Xam nga, ba 2021 bi ci la ñuy door a génnee suñu album le 1er janvier bii nii.
Ñu gis ne def nga benn premier single, su ma juumul, nga tuddee ko, bokk nga bokk ci premier single yi nga def, nga tuddee ko Patrimoine.
Waaw, Patrimoine son la boo xam ne man sax moomuma ko, université ñoom ñoo ko moom. Tu sais, man jàng naa ba dem université, ba dem ba am sama master, mais son boobu noonu man archéologie laa doon suivre en fait.
D'accord.
Dama am chance ma def ay études archéologiques, ba pare defaale voyage boo xam ne autour du pays, wër site yi ñu déclaré patrimoine mondial de l'UNESCO yëpp wala yu ci gën a bëri.
D'accord.
Léegi c'était un partenariat, ñu def benn son boo xam ne day valoriser affaire yooyu noonu. Bi ñu ko defee, je pense que je l'ai fait en collaboration ak ay professeurs yu nekk université. Bi ñu ko defee, son boobu ñoom dañ ko doon utiliser ci seen journée culturelle yi ak lu mel noonu.
Support la woon quoi.
Voilà, mais aussi ñun tamit, comme que ay artistes lañ, ñu génnee ko et c'était une première dans le hip hop Galsen, ñu boole ko ci suñu premier mixtape mu nekkoon Takkandeer.
Après loolu def nga Foog ma dem, def nga Flow Up.
Waaw.
Flow Up bi, ban expérience nga ci jëlee?
Waaw, Flow xamal na ma lan mooy hip hop Galsen, parce que biñ ci dem ay xale lañ. Instant boobu noonu ñu ngi door a commencé bind bu baax sax mënuñu ko woon. Xam nga, dañ doon jéem rek, mais biñ fi demee góorgóorlu si ba dem demi-finale. Je pense que c'était en 2016 mooy Flow Up bi One Lyrical gagné woon. Je pense que boobu la, c'était en 2016. Ñu góorgóorlu si ba dem demi-finale, mais am nañ ci expérience. Mais li ñu gënoon sonal ci Flow Up bi bokk na top 5 bi, parce que même jour bi ñu doon presté Flow Up demi-finale, même jour boobu lañ doon presté finale top 5.
D'accord.
Waaw, dañoo dem Dakar, Camp Jérémy, ñu presté Flow Up ba pare, jóge foofu directement dem Rufisque pour mën a prester Cercle Maurice Guèye ci finale top 5 bi.
D'accord.
Moo tax mën naa ne expérience hip hop la ñu apporter, mais aussi xamal nañu carrément game bi nan lay doxee quoi, parce que après bi ñu fa jógee xam nañ fi ñuy taxawee quoi.
Bu ñu jógee foofu, sa premier clip mu ngi tuddoon Dark Street.
Waaw, Dark Street, waaw.
Ma gis ci ay, gis naa ci ñoo xam ne ils sont reconnus.
Benn artiste mu nekk ci biir clip bi. Ndax démarche yi yow yaa ko doon def wala dañ la defal démarche?
Mooy Charles Foster.
Charles Foster wi.
Waaw, Charles Foster, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla mooy ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Moom suñu maam la. Dafa nekk pa boo xam ne ñu ngi xamante ci benn after work. Dañ ma invité woon benn after work à l'université. Bi ma ñëwee, ma joué ba pare, mu approché ma, mu ne ma: "Foo dëkk?" Mu ne ko Diamniadio. Pa boobu moo ma jël, mu yóbbu ma Orchestre national, fa laa jàngee musique. Moo ma yóbbu Orchestre national, def nañ fa 2 ans, man ak Taf Maf ak Benj, benn ngeen dëkk Thiaroye, ñun ñett, on a été là-bas pendant 2 ans yoo xam ne pa bi si boppam moom moo ñu fa yóbbu. Donc mën naa ne sama maam la, sama manager la si benn côté bi. Parce que ay affaires yu bëri, contact yu bëri, moom moo ñu ko doon yombalal.
C'est
Bon, bi ñuy def vidéo bi, ñu sentir ne bi mu fi ñëwee mën nañu apporter visibilité, ñu tegal ko, il n'a même pas hésité.
waaye.
Ba pare ñu déplacé ko Grand Dakar ba Diamniadio. Voilà, di ko ñaanal bu baax, Yàlla mooy ko gudd fan ak Voilà.
Donc on peut dire que kooku sa mentor la. Bu ñu jógee foofu, damay gis ne sa texte yi bi may déglu ci 5 minutes, 5 minutes, dégg naa ci turu Queen Biz sa biir texte. Déglu naa beneen tamit, déggaat naa ci turu Queen Biz. Mais loolu fan Queen Biz la wala ban rapport la ak Queen Biz, sa texte yi?
Non, xam naa day tombé rek.
Damay gis tu rimes beaucoup avec Queen Biz fii, Queen Biz fee.
Waaw, def la Queen Biz la.
Waaye
Waaw, loolu xam nga ay name dropping la, si hip hop la bokk. Def la Queen, def la jigéen, Biz la, phone la.
d'accord.
Yaa ngi fi nga utiliser no Queen Biz. Loolu noonu name dropping lañ koy woowee ci hip hop.
Dëggantaan.
Waaw, ay jeu de mots la quoi.
Kon si son boobu mën nañ jàpp ne si
Jeu de mots la.
lan nga nekkoon ci biir son boobu?
Son boobu c'était ego trip.
Ego trip nga doon def.
Ego trip la, mais parfois si ego trip day baax ngay def ay jeu de mots.
Waaw, di sànniwaale ay pic quoi, di dóor gaay ay xeer.
Voilà, waaw, di sànni. Man sax li may pic bëriwul.
Waaw,
Man je préfère clash que pic. Man je préfère may tudd turu artiste yi di jaar si.
parce que dégg naa ay Samba Peuzzi, dégg naa ay Samba Peuzzi yoo xam ne nii doon nga ko dugal sa biir texte yi. Dégg naa ci ay nit, dégg naa ci yu ne.
Déggoo li ma la wax. Man dama ne la, man je préfère may tudd turu artiste que ma tudd.
Maanaam daal am the best nee na moom du jëw, li muy wax da koy wax ngeen koy dégg.
Non, pic si hip hop la bokk sax, am na ñu koy def.
Waaw, dëggantaan.
Ci la bokk, dama leen koy nangul. Mais man du sama fort quoi en fait. Man li ma gëm mooy su ma demee bay waaj a pic, ma jaar ci digg bi quoi.
D'accord, ci digg bi.
Voilà.
Kon mu ngi noonu ci digg bi. Ba tey nga ne gars yi nañ la woowee héros.
Waaw, waaye leen ma hero, rescapé laa si gero, family def ma alien, sikk naan ma wéro, shine like mu taliyene dikk faj si mero. Héros la parce que dama jóge foo xamante ne nii, xam nga, amul dara, ma ñëw teg fa dara quoi, from zero to hero.
Dëggantaan.
Ci côté boobu noonu laay expliquer quoi.
Ci application la.
Voilà, tey jii nii, xam nga, ma teg si benn saat boo xam ne mën nañ ne hip hop bi amu fi doole, may imposé wu di góorgóorlu di góorgóorlu ba teg sama album.
D'accord.
Donc héros laa si sama domaine. Tey jii nii, xam nga, dañ naan nit mën sa dund mën na ñàkk jëriñ bu fekkee ni defoo dara, mais man su ma deewee bàyyi naa fi album.
Dëggantaan, bàyyi nga fi dara. Dëggantaan.
Ci côté boobu je suis un héros.
Loolu am na solo. Ba tey ñu nekk seen émission bi nga xam ne mooy entretien exclusif album bi nga xam ne mooy album Bideew. Ba tey bala ñoo ñëw ci album Bideew, Am the Best 2016 def na fi ndànk, def na fi ndànk My Best. Léegi ci boobu noonu nee nga bokkoo ak rappeurs yi sol pain, mais lii dafa mel ni pain la de. Mais gars yi, sa waay Ilimaan, xoolal ma sa waay tubéy bi mu sol, parce que moom 2016 moom moo fi waxoon ne bokkul ak rappeurs yi sol pain. Bi muy ñëw fii nag doon naa xaar ay nganti maamu tubéy yooyu waaye.
Waxal phrase bi yëpp. Non, tu sais.
Mais doon naa xaar tubéy boo xam ne sama gars yi nañ ci fekk, mais sa waay pain la def.
Non, ñi ngi sol nganimaan tubéy, big respect pour eux.
Waaw.
Di ci bëggee waa Fukken Cook, ñoom ñoo koy représenté ci hip hop Galsen, ñoom ñoo ci gën a fës boog du moins.
Dëggantaan.
Yaa ngi comprendre. Am na rapport yu sol ay pain, mais lii du pain quoi. Xam nga pain benn façon tubéy la quoi.
Mais am nee na lii du pain, d'accord, nañ dem.
Non, Pain, waaw, pain benn façon tubéy la boo xam ne xëy na si ginnaaw gi day sew quoi.
Baal naa la loolu. Waaw. Waaw, ci ginnaaw sewul de, ñun moom gisuñ ci ginnaaw, mais liñ gis sew na.
Waaw, bii nag si ginnaaw sew. Non, sew.
Dëgg-dëgg ñu ñëw avancé tuuti dem ba 2018 nga def ndëpp national, def ko clip.
Yeah.
Ma gis ne clip bi rafet na trop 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 trop, ndax gis naa si Ala MC, si je ne me trompe pas, il est de Sendou.
Effectivement.
Am na ko, waaw, moom moo doon ñëw si Fosco yi di àndaale joow, kooku daan na ñëw si Fosco G2000 yi.
Effectivement. Effectivement.
Ma gis ci biir clip bi yaa ngi ciy jooy violence, di ci jooy Perte de vie humaine yi am ci accident yi.
Effectivement. Effectivement.
Ma bàyyi la nga def si 30 secondes.
Waaw, Ndëpp national, je pense que benn son la boo xam ne cri du cœur la. Xam nga, lépp loo xamante ne dañ koy gis da muy yokku du jour au lendemain. En tant que des artistes, xam nga, ñu war ko mën a exprimer à travers notre voix. Ñu wax ko. Parce que période boobu dañu nekk ci période bu métti boo xam ne chaque jour nga dégg diw rey na diw. Façon rey bu ñaaw boo xam ne mooy loolu. Xam nga, te instant boobu mu nekkoon période boo xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi doon réclamer retour peine de mort. Ñëpp ñu naan peine de mort daa war a ñëwaat. Parce que nit ñi di ñuy reyee dafa ëpp. Ba pare dañ lay fekk ba sa biir gàllee rey la rey bu ñaaw. Ba pare ki la rey dañ koy jàpp tëj ko si kaso bi, fàtte ko foofu noonu, mbaa ñu jàpp ko tëj ko quelque temps après mu génnaat. Xam nga, yooyu yëpp, xam nga, bokk na ci li nga xam ne day yàq stabilité société. Loolu moo taxoon ma def cri du cœur boobu noonu pour mu ne gars yi nañ ndëppal réew mi. Ndëpp, ça ne veut pas dire que nag ñu dem, xam nga, rey ay nag ak nangam ak nangam, non, mais xam nga, ñu waxtaanee réew mi quoi.
Changer idéologie yi, mag ñu war a wax, xale yi tamit ñu yee leen, ñu bañ a yàkkamti dara, ndax yooyu yu si ëpp yàkkamti moo koy andi ak di eenante, te yooyu yëpp xaju si société bi.
Voilà.
Comme ni ñu àndee supporter Lions yi noonu, ñu ñëw ñu teeru leen, bu ñu àndee lépp ku nekk yéene sa morom jàmm, jàmm rek la ñuy am.
Voilà, ñu muñalante, waaw, surtout surtout.
Ba tey yooyu yëpp mu ngi ci YouTube Am the Best.
Effectivement.
Boo demee di nga fa fekk ay titres yu am solo, ay titres yoo xam ne boo ko seetaanee di nga ci gis sa bopp. C'est à découvrir sur YouTube. YouTube daanaka magasin la, bibliothèque la, loo fa def lu ne du dañ.
Mooy télé Yàlla bi.
Télé Yàlla kenn du moom. Dëgg-dëgg ba tey ñuy continuer. 2019 am nañ li nga xam ne mooy Golden Boy. 2020 am nañ Jam Ñaajo bi si suuf, mu nekk titre boo xam ne moom bi mu génnee yéeg naa sama bopp, ndax dégg naa si turu quartier yi nekk si Jam Ñaajo yëpp. 2020 am nañ tamit clip Yóbbante. Ba tey foofu dégg nañ la nga ne nit mooy defar xaalis, waaye xaalis mooy yàq nit.
Effectivement, nit moom mooy defar xaalis. Xaalis nit moo koy produire. Ci ay usine lañ koy defaree, ay nit ñoo fay xëy. Ba pare buñ ko defaree ba pare dañ leen di fay. Yaa ngi comprendre? Ay employé lañ. Yaa ngi comprendre? Mais xaalis mooy yàq nit parce que nit day am xaalis beew. Nit day am xaalis dof. Nit day am xaalis réew.
Ba ci violence bi nga doon wax sànq, xaalis mu ngi ci biir.
Waaw, lépp lu ci, voilà, nit day soxla xaalis dem def lu mu warul def. Donc nit mooy defar xaalis, xaalis mooy yàq nit.
Moo yàq nit.
Mais aussi nit mooy yàq xaalis, xaalis di defar nit aussi.
Mu nekk lu fort, mu nekk lu fort, mu nekk lu fort loo xam ne bu ci egsi dama kontaan, parce que texte la, du ay caaxaan.
Waaw. Yeah man.
Mois de février daaw ci heure bi génne nga héros, ci héros mbëggeel nga si doon wax, te ñu ngi waat février nii toog même jour, tey mu nekk le 13, maanaam clip héros am na un an ci tey.
Effectivement. Waaw. Le 13 février. Effectivement.
Lan ngay dénk ñi nga xam ne ñooy bëggante?
Waaw. Ñu bëggante te Yàlla tax, parce que lépp loo xam ne mbëggeel la bu lalul ci dëgg rek day gaañ. Donc xam nga, nit ñi nañ bëggante te Yàlla tax. Xam nga, façon mbëggeel bu mu mën a doon, muy mbëggeel entre góor ak jigéen, muy mbëggeel entre xarit, muy mbëggeel entre góor ak moroomam, xam nga, muy mbëggeel entre yaay ak doom, lépp na nekk lu sincère, na nekk mbëggeel boo xam ne te Yàlla tax la. Loolu bu amee rek dina am lu ñu rusantee, te bu ñu rusantee yenn yi rek, yenn yi dinañ ko jomb quoi.
D'accord. Ba tey ci loolu ñu xam ne tey Am the Best mi ñu am du artiste bu ndaw, ndax il se colle à l'actualité, day defar ay sujets yoo xam ne chaque actualité bu ñëw dina génne, dina taxaw, dina wax. Ñu gis ne tamit li fi xewoon mois de mars, bëgguñu see sori, mais génne nga si tamit production, wax si sa xalaat.
Effectivement, problème bi mooy, waaw, son boobu mooy li ma la wax rek, cri du cœur la, dañ ko waroon génnee ñu def ko. Te aussi je pense que période bi ñu ko defee lañ ko waroon defee quoi, pour gars yi gën a delloo si seen xel. Xam ne réew mi aussi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xam nga, dëkk bu amul yoon rek, xam nga, day naqaree yor quoi.
Ma gisaat si biir lu ma neex, ba tey si écriture, ba tey si richesse, ba tey si texte, nga ne réew maa ngi réew maa ngi réew maa ngi lan, réew maa ngi si malaise te day waaj a ëpp.
Effectivement.
Mu nekk tamit benn wax boo xam ne war nañ ci bàyyi xel, parce que voilà, stabilité peut-être commencé na am tuuti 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 bi Coupe d'Afrique bi duggee, mais tension bëri woon na fi lool ci côté yëpp.
Effectivement. Effectivement. Bëri woon na trop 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 trop. Mais nag
Di ñaan tamit jàmm ji nga xam ne am na fi ba ñuy ngénte coupe bi, Yàlla na jàmm ji wéy.
amin. Tu sais, sport dafa bëri doole. Football moom mun a boole lépp lu jaxasoo woon. Donc loolu noonu xéwal la quoi. Ñu sant Yàlla bu baax, di ko sant si étoile bu muy jox.
Clip bu mujj mooy 5 minutes de plaisir.
Waaw, 5 minutes de plaisir moom moo doon lancé sortie album bi.
Sorti album bi, wax gaay pour ñu xaar ko.
Waaw, da ko doon annoncé. Waaw.
Mais liñ doon waxtaane ci début carrière Am the Best daanaka tënk nañ ko. Léegi nag dañuy ñëw dugg ci album bi. Bala ñoo dugg ci album bi dinaa teg intercalaire. Intercalaire bi mooy lan?
Les Blues du Fleuve mu doon benn festival bu ngande ngande ngande, bu ma juumul mois de décembre lay am.
Effectivement.
Baaba Maal moo koy organiser Fouta.
Waaw, mu nekk festival boo xam ne artiste bu yeewoo Sénégal bëgg na ci jouer. Xam nga, Yàlla may ma chance ma bokk si, ma exploité ko. Waaw, parce que je pense que première fois bi ma fa njëkkee dem, c'était en 2017. Te ren moom dernière édition 2021 bi demaat naa. Donc ça va, c'est-à-dire que defuma fa loo xam ne dina tax Waaw, defuma fa loo xam ne dina tax ñu bañ maa woowaat.
Ça fait 6 ans, 5 ans. D'accord.
Donc saa bu ma fa demee rek, dinaa def de telle sorte que ni su ma fa presté ba pare, dina am ay abonnés yu bees, dina am ay fan yu bees, mais aussi ki ma fa yóbbu muy suñu père Baba Maal, moom dina kontaan si ñun, dina xam ne ñun kat ñëw nañ def li war a def.
Alhaji Baaba. Saa yoo demee 2017 ba 2021, saa yoo demee bàyyi fa empreinte.
Jeex na tàkk, dafa leer.
Am na solo. Léegi léegi dañuy ñëw dugg ci album bi nga xam ne moom mooy Biddéew bu bees. Biddéew bu bees mu ngi génne le 1er janvier.
Effectivement.
Et moo nax Youssou Ndour doon tëgg fii ci Dakar Arena bi. Mais j'aurais bien vu que Am The Best bokk ci ñuy def première partie bi. Ndax defoon nga ay démarches pour loolu?
Bon, non, defuma ay démarches pour loolu, parce que d'abord man j'étais concentré sur la sortie de mon album. Youssou Ndour suñu papa la, donte moom xamaguma, te yaakaar naa ni à travers musique bi may def dina ma ci xam, ndax man xam naa ni li may def dina wër àdduna bi de telle sorte que Youssou Ndour dina ko gis ba yeneen artistes yu gën a yu mag ñu gis ko aussi quoi. Bon, par rapport ak loolu, man je pense que dañu dëkk ci dëkk boo xam ne am na ay artistes yoo xam ne ils ont le talent. Donc événement bu mag bu amee ci dëkk bi, donc ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer culture bi ci biir dëkk bi, ñoom ils doivent faire des démarches yoo xamante ne nii, xam nga, dina artistes yi dëkk ci dëkk bi dinañ mën a prester ci événement yu mag yooyu noonu ba mën ci sentir seen bopp, xam nga, financièrement, mais aussi ñu sentir ci seen bopp yokkute ci côté public, ci côté visibilité.
Sentir ci seen loolu moo gënoon normal nag.
Voilà. Bon, mais nag loolu noonu c'est pas une première, parce que tey jii nii ci dëkk bi ñu nekk, ñoom ils ont organisé fii un forum fii au niveau de SICAP. Je pense que c'était le forum de l'eau. Bu ñu ko organisé, mais amul benn artiste bu nekk ci dëkk bi bu joué foofu, alors qu'ils ont des gens qui ont du talent, booy mën rap, booy mën a woy yu dëkk ci dëkk bi, mais ils ont préféré ñu dem jël yeneen artistes. Donte loolu noonu nangul naa leen ko, parce que yëg-yëg la, xam nga, liñ naan les goûts et les couleurs ne se discutent pas.
Dëggantaan.
Mais nag dëkk bu ñu bëggee dëkk bi culture bi développé, dañuy investir ci homme de culture yi nekk ci dëkk bi. Bu dul loolu, ñi nga xam ne ñoom ñooy góorgóorlu, xam nga, si seen côté, ñi ci ëpp moyen ñoom ñooy dem, ou bien ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jàppale ñoom ñooy dem, mais ñu ci bëri dañuy échouer.
Dëggantaan. Ñoom ñooy dem. Ba tey instant bi ñu ngi toog fi nga xam ne mooy jardin public nekk ci pôle urbain bi, Live Vision entretien exclusif ak Am The Best, Biddéew bu bees. Ci biir album bi ba tey nga tijjee ko You Are the Best, bu nekk titre bu nekk nañ ci développé 30 secondes rek.
Effectivement.
Waaye pour ñu bañ a xëcc. You Are the Best la moo nekk ci biir?
You Are the Best mooy annoncé son yi nekk ci album bi yëpp.
D'accord.
Waaw, son ego trip la, mais day annoncé son yi nekk ci album bi yëpp. Si tu l'écoutes rek, tu sauras que album bi nii la war a mel.
Nii la war a mel.
Voilà,
Ça annonce les couleurs quand même.
ça annonce les couleurs, voilà.
D'accord. Bi ñu jógee foofu ba tey Biddéew, ba tey ñu ngi ci biir album bi. Bi ñu jógee foofu am nañ Bandi.
Waaw.
Bandi bi kan la? Yow la.
Waaw, man bandi laa, loolu kenn waxatu ko. Fu ma jaar ku fa jaar takk ban.
Lu la am. Mais Hakuna Matata dama koy dégg lu ci ëpp ci gaay yi.
Waaw,
Mais Hakuna Matata, je ne comprends pas peut-être.
mooy pas de souci.
Mooy amul souci.
Amul souci.
No matter.
No matter, Hakuna Matata langue swahili la.
D'accord.
Waaw, pas de souci lay signifier. Hakuna Matata, pas de souci ci man li ma nekk ci game bi di ci góorgóorlu, parfois mu dëgër. Pas de souci ci li sama gars yi di avancer ci benn côté bi, man ñëw jotagul ci sama côté. C'est-à-dire pas de souci la ci affaire yu bëri, réponse la quoi. Voilà.
Ci loolu bi ñu jógee foofu Thiely.
Thiely, waaw, Thiely moom mën naa ne mooy coup de cœur album bi, ñu bëri apprécier nañ ko. Mën naa ne dafa nekk projet son boo xam ne métaphore la. Dañuy utiliser Thiely bi jàkkaarloog moom di ko woy pour mu jël ñu yóbbu ñu ci kaw asamaan, ñuy naaw di tiim àdduna bi di gis lépp lu fiy xew.
Pour mën a voyager.
Voilà, pour pas pour voyager sax, mais pour voyager loo xel yi, mais aussi pour jox leen yaakaar, parce que son bi c'est de l'espoir.
Yaa ngi comprendre? Tey jii nii Thiely bu la yóbboo si kaw asamaan ba tiim nit ñi, lépp lu ñu def da nga ciy teg sa bët. Bu boobaa di nga xam fi ngay jaar ak fi ngay moytu. Boo wàccaatee si côté boobu noonu Si àdduna lay wax.
Kon son bi wax ci àdduna la. Ci jaar jaar.
Thiely kaay yóbbu ma si jaww ji ma di fly, maa ngi yenu àdduna te yëguma sax diisaay. Si suuf laa jóge, dama raba rab ba tiim gaay yi, rab ba gaay yi nangul ma, may nangu gelu gaay yi.
Wóor na Yàlla nga way sa yaay.
Waaw, sama xarit.
Mais bi nga wayee sa yaay ba pare, da nga wàcc ci suuf ne papa nee na.
Waaw.
Lan la paa bi wax?
Paa bi ay conseils yu baax yu positif yoo xam ne day faral di ma ko wax, ma ne naa ko partager ak sama public. Waaw.
Mais des fois damay dégg rappeur yu bëri wala artiste sax yu bëri ñu naan dañuy way yaay yi, bàyyi papa yi. Yow nga ñëw.
Waaw.
Teg yaay, teg papa ci suuf.
Xam nga sama yaay bi ma koy way, son bi boo ko dégloo sax xaw na différent tuuti ak yeneen son yi nekk si album bi. Dafa nekkoon période yu metti si man parce que son bi ma koy way, j'étais malade. Si feebar bu metti la mu fekk. Moo tax si refrain bi maa ngi naan ñaanal ma wér ak xaalis. J'étais tellement malade que bi may su may woy sax mënu ma wax bu baax. Yaa ngi comprendre?
Dëggantaan.
Mais espoir la ba pare mu nekk nit koo xam ne nit ku sori la si man, comme ni yaay yëpp mel si seeni doom. Xam nga, mu nekk nit koo xam ne aussi jàppale na ma lu bëri, am na compréhension, gëm na ma, bëgg na ma, lépp lu may def balaa ma kaa def moom da koy yëg, te su ma ko defee ba pare su ma ñëwee moom laa njëkk a rendre compte.
Nice, loolu rafet na. Ba tey ci logique nga ñëw wàccewaat def mariage.
Waaw, mariage, waaw, mu nekk son boo xam ne yëg-yëg la rek. Waaw, gars yi ne ma am nga bés la mu am, moo tax ma woy ko.
Dëggantaan. Doole nga ànd ci ak Daaw Maxime.
Effectivement.
Happy birthday tamit ñëw na. Li nga xam ne mooy na xol ji feex.
Waaw.
Loolu nga tëjee.
Effectivement.
Am na solo.
Waaw, doole moom mën naa ne son la boo xam ne dañuy inspiré wu si salle de musculation. Gars yi nañuy entraîner, ñu jël ko andi ko dans la vie réelle. Comprendre nga? Comme par exemple mu ne appui avant, barre fixe, xoolal fi ngay teg sa tànk, barre fixe nga fixé ba comme ngay fixé ba pare di barre fixe, barre fixe, xoolal fi ngay teg sa tànk, jéemal poli, jéemal ngay poli, jéemal yaru, car sikk ak réew mën na la sànk. Comprendre nga? Je me suis inspiré ci salle de musculation, gars yi ni ñuy entraîner, ma jël ñoom dañuy entraîner pour am doole, ma jël ko andi ko dans la vie réelle pour ñu am jom, pour ñu am courage pour def yenn affaire yi.
Dëggantaan.
Son bi loolu lay signifier de manière générale. Ba pare di ci rendre hommage Pape Bouba Diop, mu nekkoon benn lion boo xam ne il a fait rêver tout le pays. Xam nga, malheureusement fekkeewul sacre bi, mais xam nga di ko ñaanal, xam nga Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, mais sacre bi moom mu yëg ko ci biir bàmmeelam.
Dëggantaan. Gars yi, album baa ngi nii, album baa ngi nii, di leen wax yéen ñëpp ngeen dem wuti ko. Am the Best moom lañ amoon tey suñu entretien exclusif. Temps bi ñu ngi may signalé ne jeex na. Album bi am ku ko bëgg am, ban numéro lay woote?
Waaw, album bi ñu ngi koy jaayee VIP bi 25 000.
Waaw.
Gold bi 50 000.
Waaw.
Prestige bi 100 000 francs.
D'accord.
Voilà, ku ko bëgg a woote am, mën nga ñu contacter si réseaux sociaux yëpp, Am The Best rek ngay tapé. Boo ñu contacter rek, après nañ la jox numéro téléphone.
Mais VIP bu kawe kawe bi ma déggoon 1 million, fu mu toll?
Boobu jaay nañ ko depuis premier jour bi.
Léegi 1 million yi, gars yi ñu ngi laaj seen wàll de.
Waaw, gars yi ci lañ bokk après boo gisee rek.
Baax na, merci beaucoup. Live Vision, Am the Best, album Golden Boy, album vidéo bu bees, moom lañ doon toog di ci waxtaan. Def nañ ci lu am solo, def leen ci loolu mu leen wax. Rendez-vous très prochainement. Ciao et à très vite. Merci beaucoup à toute l'équipe. Jaa ngeen jëf.
J Sticks, J Sticks, J Sticks Music.
Yeah. Bu leen ñu xoolee nitu àll, ñun la jam ñaajo bi laaj ana suñu wàll. Jam ñaajo bi si suuf bokkul ak pôle urbain. Ñun la gent ba yox la ñu dem baaraas jëli bain. Ñun la cencur cëriñ, ñun la borom bàyyi jaay doole nangu tool yi xañ ñu suñu njëriñ. Jooy nañ ko sa sëriñ, jooy nañ ko ba meeri mburu foof ko fariñ, tey jëlee nañ fi meeri. Ñun la njarxaj route de Thiès, ñun la route de Mbour. Fi ngay gis ku jaay sa ngoor ndax bëgg nguur. Ñun la DSCOS démolir ñu koy politique. Ma ni tekk duma liir seeni boli puyde. Bëri shit, bëri doof, bëri talibe. Ñun la oto yi di rey si digg tali bi. Amul kan sapeur, amul doo daan. Ñun ñoo dëkk si xalaat te duñu.